Dama njëkkee seen sama gis-gis. Dëkk boo si nekkee, dangay xool lu koy avancé loo nga koy def, ngay xool lu koy may jàmm nga koy def. Macky Sall moom mooy président bi. Tey jii nii lépp lu mën a am lu jig njaag moom mooy njaag. Élection yi force dafa war a am.
Mais mënatul am le 25 février, moom mënatul am le 25.
Mënatul am le 25 février, si moom lay des.
Mais le 25 février tey le 15.
Dégg nga.
10 jours mënul nekk.
Dégg nga, mënul nekk, waaye mënul sore le 25.
Maanaam buñ koy randal, ñu randal ko mu bañ a yegg, mu bañ a sori.
Waaw, comme moom lu mu wax naan ay pousse 2 ans ay doy, loolu du ma sa am. Nit ñi da boo bëggee dégg dëgg, Sénégal jamono ji boobuñ toll ñëpp a yeewu. Ku foog ne nag da ngay nax nit ñi, yaa ngi nax sa bopp. Babacar Ndaw na xippi di xool. Macky Sall na dellu si lu mu jógee. Li mooy la koo si fal mu dem ba si mujjantal lu ko neex lay def. Ñu waaye ñu war a wax dañoo waxul.
Comme ñan?
Bari na wala su fekkee ñi ngi wax nu ñu war a waxee lañu waxeewul.
Comme ñan?
Man maa gën a tuuti, maa gën a ñàkk dayo, waaye su may wax xam naa li may wax, du ma manqué de kenn respect. Macky Sall na jox nit ñi cër, cër bu ko sénégalais joxoon ba fal ko na leen ko jox, ak ku mënti doon, muy sëriñ, kilifa diine, ak ku mënti doon. Macky Sall na leen jox cër bi ak yelleef. Dëgg na moom mooy njiitum réew mi, waaye nit bu jaadee dinaa ko fi nga jaar baaxul. Macky fu ñu bëgg a jaar la baaxul, mënta sax ne te duñ ko nangu.
Tey ñu ngi for ci wéew bay naan que ni dañuy waaj a maanaam dialoguer ak Sonko, président Macky Sall ak Sonko. Dañ loolu ay propos, ay daanaka xalaat yuy génn la, donc dara wóorugu ci. Mais yow boo jàppee ni, ndax jàpp nga ni dialogue war na am ci diggante Macky Sall ak Sonko pour li mën a apaiser dëkk bi, ndax jàpp nga loolu?
Lu xew ñu dialogue, lu xew ñu dialogue. Bu nit di dox faqasalu sax ñu dialogue. Dialogue bi dafa war a doy. Macky Sall mat nga ñu bàyyi de, waaye dañ lay wax dëgg ngir Yàlla ak yonent bi, dialogue yi na doy.
Mais
Sonko bu doon dialogue ba léegi, avant ñu koy tëj lay dialogue, kon noonu duñ ko tëj. Ñu ragal ñu tëj leen ñëpp dañoo dialogue. Wala azim xam nga li wax bu baax, ñu ragal ñu tëj leen ñëpp a dialogue. Am na ñoo xam moom dañ leen a iri ba ñëw ñu téye leen, mënatuñoo nekk candidat.
Comme ñan?
Xam nañ seen bopp.
Mais Oussou, guerre yu gën a bari ci dialogue la mujjee, xeex yu gën a bari ci dialogue la mujjee, mais da nga jàpp ni tamit dialogue warul mën a am.
Dégg nga, dialogue warul mën a am. L'essentiel xam nga la moo war a mën a am, na organiser suñu élection, ñu war a bokk mu bàyyi leen ñu bokk. Sonko ñu bàyyi ko mu bokk, Ousmane Sonko ñu bàyyi ko mu bokk. Ndax am loo xam bu ko Yàlla defee si nit, soo ko nanguwul da ngay jékki-jékki yow fi nga toog yow yaa mujj supprimer wu. Macky dañuy yërëm réew mi tey, kenn amatul droit dem fu la neex, ndax foo jaar yaa ngi gis ñu baare yoon. Tey bu may xëy bu ma ne cëpp Kër Massar, parce que ba ma gëjee xëy léegi war na ma 2 semaines. Ba ma ne cëpp ba gisaat gendarme yi fa, man dama jommi sax, dama ne dee li mënta ne. Nañu yërëm Sénégal, ñun ñoo ko bokk. Kenn mënu fi créer guerre te du fi mos a am. Bu fi doon am na, am na fi bu yàgg, du jamono ñi nag la fi am. Te police yi, gendarme yi nañu xippi seen bët, xam ne seen rakk la ñuy dóor, seeni jarwaat. Xoolal kooku dóor xale bu jigéen, dóor femme bi ba kanam yëpp néew yi. Xanaa amoo jabar wala sa yaay du jigéen? Daa am loo xam boo demee ba koy def si entre góor ak jigéen, war nga mën a xelaat. Kooku man dama yaakaar ne moom dafa juddu rek ne bëj amul dara, loolu rafetul.
Oussou tey daanaka dañuy wax ci cadre taxaw.